Réew mi nag, ku ko wax, wax nga actualité politique am. Ku wax actualité politique am, yaakaar naa ni wax nga actualité ci wàllu économie am, wax nga ko ci wàllu tàggat yaramam, wax nga ko ci wàllu santé am, wax nga ko ci lépp. Loolu nag mooy li nga xam ni moo sabab émission bi Télévision Futurs Médias di leen ko defal àllarba bu jot ci waxtu bi. Tey nag ñu am ci mbégte di ci dalal gan gu am solo, gan gu mag, muy Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, nekk honorable député ci Assemblée nationale, bokk ci parti bi di Gis-Gis, Bokk Gis-Gis ci la bokk, muy parti bi nga xam ni Pape Diop moom moo ko jiite. Tey suñu gan di honorable député, ñu am mbégte ci recevoir ko. Sëñ bi Mbacké, ñu ngi lay nuyu.
Merci, jërëjëf Pape, maa ngi lay fay, maa ngi nuyu mbooleem ñoo xam ñoo ñuy seetaan, di am mbégte bu baax a baax pour ñëw fekk émission bi nga xamante émission bu am solo la, boo xam ne askan wi yëpp, heure bu jotee, ñoom ñëpp ñooy jàpp télé bi di ko xool, ndax wax ju am solo ak njëriñ li nga xam moo fi génne. Kon du man lu dul sant leen, sant tamit askan wi nga xam ñoo ñuy déglu pour war ñoo mën a xam li nga xam ne fi waxee muy njëriñu askan wi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw honorable, wax naa ko léegi, muy parti bi di Bokk Gis-Gis. Parti bi Pape Diop moom moo ko jiite. Parti bi fan la toll tey, parti boobu?
Waaw Pape, parti Bokk Gis-Gis, ku ne xam na ni parti bi la boo xamante ne bi ñu ko sosee ak léegi depuis 2000 la woon, mooy bi élection yi jeexee. Dem nañ fi ñaari yoon élection, benn bi élection locale la woon, le département. Yaakaar naa ni jamono boobu noonu amoon na lu toll si 100 conseiller ak lu topp. Jóge nañ fa dem aussi tamit li nga xam mooy coalition bi ñu demoon ak élection législative ak président Ablaye Wade.
C'est-à-dire loolu jaar-jaar bi la.
Waaw, dama lay wax ni la mooy parti bi mi ngi dox.
Waaw.
Dox googu noonu ba tey jii may wax ak yow, foo dem ci Sénégal da nga fa gis kuréel goo xam ne mi ngi bokk ci Bokk Gis-Gis. Ñun nag dafa nekk parti boo xamante ni bëriwuñ coow, li ëpp lu ñu solo mooy li ñuy liggéey ci suuf, ngir heure bu jógee askan wi xam ne li ñu doon liggéey lii mooy njariñ li.
Léegi honorable, li nga wax dégg nañ ko. Waaye dama bëgg aussi nit ñi booy wax ak ñoom, nga wax leen loo xam ni itam wax dëgg yàlla lu ñu mën a teg loxo la. Parti bi bariwul coow. Day liggéey ci suuf. Ñaari parti boo xam ni du parti bu yëngu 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 moo koy tontoo. Parce que bu fekkente ni parti la buy yëngu, ay yëngu-yëngoom nit ñi dañ ciy teg bët, duñ ko wax. C'est-à-dire Bokk Gis-Gis amul benn activité politique bu ko nit gisal.
Mais Pape, man bokkuma ci Bokk Gis-Gis. Kan moom ëpp activité politique muy def ci Sénégal?
D'accord.
Amul.
Très bien.
Kon xam nga ni parti mi ngi dox.
D'accord.
Parti du kenn nit moo koy doxal.
D'accord.
Te aussi jamono yi nga xamante ni mooy jamono yi nga xam moom la war a yëngu yëpp, heure bu yëngu jotee kenn ku nekk gis na président Pape Diop.
Honorable.
Jóg di yëngu. Ñi nga xam ñoo bokk ci parti bi ñu ngi dox.
Honorable.
Kon parti bi jàpp naa ni.
Yow sa tontu yow ci yow rek nga ko bëgg a nga ni ma man acteur
Déedéet, dama ne la parti dama ne dama ne la parti du benn nit. Dama laa leeral, ma ne la président Pape Diop moom mooy njiitu parti bi. Mais dafa nekk ci kaw, mais parti bi dafa am ay banqaas. Banqaas bu nekk fa mu nekk, kenn ku nekk xam na ne bu yëngu jotee ma nga yëngutu. Tey boo jëlee maanaam sama cas fi ma dëkk, département de Mbacké, ku ne xam na ni maanaam parti Bokk Gis-Gis bokk na ci parti bi nga xamante ni ginnaaw PDS moom moo fa nekk, maanaam moo fa teg tànk.
Département bu Dakar nag?
Département de Dakar mi ngi dox, ndax président Pape Diop moom moo fi nekk ak ñi nga xam ñoom ñoo àndal. Pikine, Guédiawaye, fenn fu nekk am nañ fa tey ay représentants. Tey boo demee ci li nga xam moom mooy lii tax parti ñuy càmbar ba xam est-ce que mi ngi dox wala doxul, ñu ngi koy natt ci élection. Te ku ne xam na ne élection yu génn yu nekk, parti Bokk Gis-Gis bu si participer, ginnaaw bi ki nga xamante ne moo jiitu muy ki nekk si nguur gi, bu si PDS toppee, Bokk Gis-Gis moo si topp. Kon yaakaar naa ne parti boobu mi ngi dox.
D'accord. Wax nga ma ni ni ñuy nattee parti mooy ci élection, mooy baromètre bi. Mais bu ñu ko nattee rek ci élection yu mujj yi muy présidentielle, sa candidat jàllul sax parrainage.
Lan moo tax jàllu parrainage?
Non, li tax jàllul parrainage loolu xam nga ko, liñ ko doon laaj ci ay signature loolu la amul, moo tax jàllul parrainage.
Xam nga ni wér na ni yow Pape Diop parrainage tawu ko, ndax man li ma joxe département Mbacké, région de Diourbel, toll na li ñuy laaj. Bu fekkonte ni tey parrainage kese li ñuy laaj, département Mbacké, région de Diourbel joxe naa lu toll noonu. Mais ku ne xam na ni parrainage dafa am ay galgal, ndax ki nga xam ne mooy njiitu réew mi si boppam dafa tànn ay candidat, ndax premier ministre bi fi nekkoon moom moo waxoon ni ñiy jàll parrainage juróomi candidat la ñuy doon. Candidat yooyu dañ si seen Pape Diop. Pape Diop dong du moom dong moo jàll parrainage. Ku ne xam na ni du man maanaam du question ñàkk dooleem, du question ñàkk ay mbooloo moo tax jàllut, mais li ko tax jàllut mooy xeexu politique la boo xam ne amoon na, ndax xam na ni bu ñu baaree Ablaye Wade pour mu bañ a nekk candidat, Karim Wade nekkul candidat, mais kan moo fi sës? Pape Diop mi nga xam ne élu Pape Diop, élu Ablaye Wade la, jàpp na ni su boobaa mën na jël maanaam deuxième pour que topp si ginnaaw Macky Sall, ñu galgal ko pour que mu bañ a nekk maanaam candidat. Galgal politique loolu boo xamante ni moom lañ ko defoon pour mu bañ a jàll, mais ku ne xam na ni li mu war a am ci ay parrainage Amoon na ko.
Waaw, honorable.
Oui.
Parce que li ngay wax tam, nga teg ko ci ay fait dafay am solo.
Oui.
Maanaam nga teg ko ci lu ñu mën a jàpp. Waaye dañ ko galgal te nekkuñu ci bëre. Ci parrainage la ñu nekk. Règle yi clair.
Mais lépp Mais lépp bëre la.
Ñëpp taxaw di ko xool. Non, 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 je vous en prie.
Oui.
Parce que soo ma bëggee wax bëre ñu léewtoo taxul may wax.
Oui.
Li ma bëgg a wax mooy bu fekkente ni parrainage bi dafa am ay charte yu ñu ko teg. Ñu ne la charte yi la charte, yow wax nga ma département de Mbacké. Wax nga ma te li ñu expliqué dafa am ay gox yoo xam ne fu ci ne da nga fa war a am tant de personnes, tant de nangam. Yow soo ko amee sa gox, keneen amu ko ci goxam. Mais naka lay mën a jàllee parrainage?
Mais Pape, xam nga Bëgg see maanaam jongante la, maanaam élection jongante la. Jongante nag mooy lan? Mooy bëri. Bu fekkente ne tey dañ la wax ne la yow parrainage yi na ko indi, ki nga xamante ne maanaam moo war a contrôler parrainage bi, ni léegi man mi nga xam maay contrôler parrainage bi, man maay njëkk a déposé. Bu fekkente ni toog na lu mat 10 liste déposé, liste bu mujj déposé da ngay bokk si ñooñu nga xamante ni tey fekk nga desaa ñoom ñu déposé ko ba pare. Kon xam nga ni wér na ni yow mi ak li nga xamante ni moom nga xam ci politique, xam nga ni élection yi ni mu waroon a mel melu ni fa mu waroon a jaar jaaruñu. Ndax bu fekkoon dañoo bàyyi woon rek kenn ku nekk maanaam dem ci élection yi, ku mën sa morom dóor, kon Macky Sall du nekk candidat.
D'accord.
Mais nag parrainage moom du caay ngi dañoo éliminer Pape Diop rek nga bëgg koo natt si parti bi noonu la doxee. Non, non.
Non, yow yaa ma wax que baromètre ci parti politique.
Waaw. Natt Assemblée nationale si la ñuy natte parti bu am doole, ñaata député la fa am ak nan fa toll ak nan la toll seen pourcentage peuple bi.
Waaw, mais yow itam bul fàtte ni ci coalition ngeen demee woon.
Waaw.
Léegi nga bëgg ñu natt leen ci.
Mais coalition ñaata député la?
Ah non.
Macky Sall maanaam mi dem coalition am ñaata parti la yor?
Xam nga soo ma ne xam nga soo ma waxee ni ma parti bi yaa ngi koy nattee ci nombre de députés à l'Assemblée nationale.
mi dem coalition. Waaw. Oui.
Alors que yow demuloo ci sa bannière parti.
Bannière Waaw.
Ci coalition nga demee. Mais kon foofu natt la ci nan lañ leen
Waaw, mais coalition boo fa demee, yow ki la tànn maanaam fi nga xamante ni fa nga jógee pour dem candidat, pour nekk maanaam député.
Mais nañu d'accord ni kon Du coalition bi du nattukaay.
Mais coalition, parti yépp ci coalition lañ demee. Mais am na ñu dem coalition yoo xamante ni 70 parti am na, amuñu lu ma ñaar député Assemblée nationale.
D'accord, léegi honorable.
Kon jàpp naa ni kon ku ne xam na ni coalition bi ñu demee woon muy coalition gagnante Wat Sénégal, Ablaye Wade jiite ko, ñun ci boppam am na juróomi député Assemblée nationale. Kon yaakaar naa ni bu Benno Bokk Yaakaar jàllee ak 600 parti, coalition bi nga xam ne ñun ci la ñu nekk muy coalition gagnante Wat Sénégal, Ablaye Wade ëpp si ay député, ñun ñoo si topp. Mais yeneen coalition yi benn député la am ak ñaari député.
Honorable, d'accord naa ak yow ci li nga bëgg a wax.
Voilà.
Mais xam nga lan laa bëgg lan? Non, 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 nga baal ma.
D'accord si ni maanaam parti bi mi ngi dox.
Mais xam nga Xam nga lan la
mi ngi dox, mi ngi doxal, mais nag pas nga ñëw tant si affaire parrainage bi rek moo tax demul leen parti bi doxul wala
Non, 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 dama bëgg parce que lu ci ne rek dama lay jël au mot, maanaam ci say kaddu lay waxe ak yow.
Voilà.
Parce que da nga ma njëkk a wax lu jëm ci parti politique, yaa ngi koy xamee ci élection yi mujj.
Oui.
Ma ne le présidentiel moo mujj, sa candidat demu ci. Kon loolu féete na boor.
Waaw.
Ñu wax nga ni ma Nga ni ma député.
Maa ngi demu si. Waaw.
Parti yaa ngi koy xamee Assemblée nationale bu am doole ci nombre de députés.
Oui.
Ma ni la mais loolu bul ko wax. Parce que boo ko bëggoon a xam, da ngay dem ci sa bannière bopp, bul dem ci coalition. Na bokk gis-gis dem cundung ci élection législative, xam ndax dina am benn député wala ñaari député. Xam nga loolu defu leen ko.
Ankay.
Donc non, attends.
Élection yi jàll yi njëkk yi 2000.
Non, waa léegi.
Élection Élection législative 2000 ñaata député la na amoon?
Non, non, honorable.
Boobu ñaata député la na amoon? Demoon na suñu bannière bopp. Bokk gis gi lan demee woon élection.
Waaw.
Te Ablaye Baldé si ñun la bokk, nekkoon na député, Pape Diop nekkoon na député ak ñeneen ak ñeneen. Kon jàpp naa ni maanaam élection yuy ñëw, ñun bokk gis-gis bu demee dana bokk si ñi ëpp député Assemblée nationale, ndax ñun ki nga xam mooy seen leader muy président Pape Diop, li mu liggéey réew mi, yaakaar naa ne bu laajee am foo xam fa la toll, askan wi doon ko jox li nga xam moom la soxla.
Lan la liggéeyal réew mi?
Mais li mu liggéey réew mi bari na. Koo xamante ne yaa nekk maire Dakar, li fi dox lépp si Dakar bi la dénkee maire bi def nga ko. Nekk président Assemblée nationale, réforme yi nga gis assemblée yépp tey jii moom moo ko def. Nekk président Sénat, yaakaar naa ni dooma laaj la lay liggéey réew mi.
Non, si, danaa la ko laaj. Kay nga wax Nga wax ko réew mi dégg ko.
Non, doo ma ko laaj. Mais li ma si mën a wax réew mi dégg ko rek mooy bi mu nekkee maire Dakar tey jii, lépp loo xamante ni tey moo jëm ci mbirum éclairage public ci Dakar, président Pape Diop moo ko def.
D'accord.
École yi nga xamante ni tey jii mooy école élémentaire yi nga gis tey jii naan maanaam lait à l'école, lépp président Pape Diop moo ko def. Moo doon def fourniture école yi, moo def maanaam tey jii may wax li nga xam mooy suma, moo def li nga xamante ni tey jii ay yeneen ak yeneen yoo xamante ni def na ko
Conseil municipal bi ñoo ko def. Conseil municipal Waaw, mais conseil municipal.
Mais kan moo ne si kaw? Mais boo jox bilan da ngay laaj, da ngay jox bilan ki ne si kaw.
D'accord, léegi honorable.
Oui.
Député la à l'Assemblée nationale moom honorable député Pape Diop.
Président Pape Diop.
Kenn du ko gis Assemblée nationale.
Ah, yaa ko du gis?
Non, xam nga maa ngi lay gis yow.
Oui.
Du ma la laaj.
Mais da nga may gis, waaw.
Non, yow maa ngi lay gis.
Noo may gisee?
Maa ngi gis sa morom.
Waaw.
Non, ni ma lay gisee après dinaa la ko wax.
Waaye yoxal.
Mais président Pape Diop, pourquoi du ñëw Assemblée nationale comme député yi à l'Assemblée nationale? Pourquoi?
Président Pape Diop dafay ñëw Assemblée nationale. Xam nga yow yaa du gis ñëwam, ndax koo xam ne bu dikkee la ko fa indi mooy liggéey. Bu liggéeyee ba liggéeyam jeex, mu dellu toog këram, wala mu ñëw Assemblée nationale pour que Jox ñu ay conseillers ñi nga xamante ni tey ñun la ko war a jox pour yokk ñu pour suñu taxawaay si askan wi. Ndax koo xam ne jiite nga assemblée, mënuloo di ñëw assemblée soo xam ne boo ñëwee da nga fay fekk ñuy saagaante ko xuloo ko xeex. Président Pape Diop am na foo xamante ni bu jotee da nga ko gis mu ñëw toog place am, doo ko jël mu jël parole, mais dana taxaw liggéey la war a liggéey. Lépp loo xam ne war na koo wax wala mu dolli ñu ko tey li ñuy liggéey Assemblée nationale, xalaatam bokk na si lu tax maanaam ñu marqué suñu temps Assemblée nationale. Kon jàpp naa ni boo ma gisee assemblée, gis nga président Pape Diop, gis nga sama doxalin si parti bi. Am na loo xamante ni tey li ñu ko war a lépp mooy ku ne suñu ginnaaw, mais du taa ngi Cheikh Abdou Mbacké rek ngay gis, am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi suñu ginnaaw ñu jàppale pour ñu mën a doxal assemblée.
D'accord, honorable.
Oui.
Dañu nekk ci situation pandémique. Ban taxawaay la ci sa parti taxaw?